Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, wante surtout di leen masawu coono ndax jataay bi yàgg na. Waaye nag nii lañ ko bëggee woon, ndax dañoo gëj a gisante, te bu ñu gisantee kenn ku nekk dañ la war a bàyyi ngi exprimer li nga xam ne moo nekk ci sa xol. Waaye gisante gisante waya waya rek, ragalante ginnaaw, kenn ku nekk dem, loolu amul njariñ. Moo tax yi fi jóg yépp ci la bokk, ndax day wane ne nit ñi li ñuy def bëgg nañ ko, am nañ ci pas-pas, am nañ ci passion, te am na lu mu leen jaral. Li am solo rek moo di lépp lu ñu fi def ak lépp lu ñu fi wax, defar moo ko tax a jóg, ndax ñun ñëpp defar moo ñu fi teg. Loolu moo sabab bi ñu wootee kenn manqué wut, muy l'ensemble des coordonnateurs de zone. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci lii nga xam ne ñoo ko bokk te ngeen ëppale mu ci. Di sant tous les élus, di sant kilifa diine yi fi nekk, mu di sëriñ Xaban mi, sëriñ Abo ak seen rakk ak seen doom yi nga xamante ne bii ñu ngi ci seen ginnaaw. Di sant mbooleem mouvance présidentielle yëpp, kenn desul. Ma fari maa ngi leen di sant, yow ak Bas, di ko teg seen loxo ngeen jàllale ko ci mbooleem ñëpp. Di rafetlu li nga xam ne aussi moo fi xew ci sa diggante ak Mouhamed. Ba ngeen ko defee yàgg na, waaye tey jii matérialisé ngeen ko. Di leen xamal ne rek li ñu woote tey jii, li ko sabab mooy dañoo jëm ci ay élections législatives. Président de la République am yaakaar ci ñun ñëpp, yaakaar ji yëmut ci ñi mu def ci liste nationale, yaakaar ji yëmut ci ñi mu def ci liste départementale, ci mbooleem ñi koy jàppale, ci ñoom la am yaakaar. Ndax kenn ci ñun ku nekk ci liste bi, sa jëmmi bopp mënut a gañal président Macky Sall. Ñun ñëpp ñooy maase ànd, kenn ku nekk jàpp, kenn ku nekk andi la nga man, complété sa morom. Su boobaa victoire bi dana yomb te mi ngi suñ kanam. Loolu moo tax ñu ne kat nañu wut loo xam ne day mandargaal suñu ànd googu yi. Ñu wut barab bi jagleel leen ko yéen ñëpp. Man mi ko wut ak ki gën a ndaw ci parti bi ak ki gën a ndaw ci mouvance présidentielle bi, bis ni ki tey ñoo ci yem. Képp koo xam ne bëgg ngaa def sa réunion, képp koo xam ne yittewoo nga ko, bu la neex nga ñëw tijji def fi li nga fiy def, boo noppee dem. Te wax nañ ko génn na dëkk bi, kon warmaal nañ li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi, warmaal nañ li nga xam ne mooy suufu Tuubaa si, ñëw ba fii ñu def ko fi. Kon yéen ñëpp ngeen xam ne yéen a ko moom, yéen ñëpp ngeen xam ne ñoo ko bokk. Ñu jëm nag ci élection yoo xam ne élection yu am importance la. Li tax mu am importance moo di majorité Assemblée nationale bu ko président de la République amut, day indi instabilité ci réew mi. Mu seq ko ak ñun ñoo xam ne dañuy def li tubaab di wax subversion, am ci ñoo xam ne respecté wuñ les règles de la République, am ci ñoo xam ne dañuy yee fitna ci réew mi, am ci ñoo xam ne leen tax a jóg mooy bloqué doxinu réew mi. Loolu nag kenn ku nekk ñun dafa am responsabilité jóg faire face à cette opposition subversive pour jox président de la République li nga xam ne moo di majorité, pour que réew mi am stabilité bi nga xam ne moom la war a am. Te kii di président de la République, képp kuy kilifa diine am na loo xam ne séq na ak yow, ñu doomoo ko, ñoom ñëpp maase di ko ñaanal, ndax ñoom li ñu yitteel surtout mooy kaaraange réew mi, ndax taalibe yi ñoom lañ jox seen xol, te taalibe yi bu ñu amul jàmm, réew mi bu amul jàmm, foog naa ne ñun ñëpp ci fitna la ñu nekk. Ñàkk jàmm ko kenn ku nekk fa nga ne dana la fekk, ndax dana laal koo xam ne ci yow la bokk. Kon loolu moo sabab tey jii ñun ñu war a jóg takku jàppale président ba majorité boobu nga xam ne moom la bëgg, sunu borom jox ko ko, te amuñ ci loo xam ne moom la ñuy nattable ne au soir du 31 juillet incha allah dana am majorité à l'Assemblée nationale.
Mais mu am majorité te gañewul Touba, gañewul Mbacké, day am lu des. Moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii dans le département, Mbaye Tine mi ngi sama ginnaaw pour le monde rural, waa Mbacké bari nañ fi, waa Touba ñoo fi ëpp, ñun ñëpp ñu maasee takkatoo nekk benn def bloc. Xam ne cette année-ci chance bi ñu am pour gagner les élections mosuñu ko am, parce que en face y a rien du tout. Ñi ñu ko seqal tasaaroo nañu, warante nañ ci seen biir ba genn wàll gépp dem nañu seen yoon, kenn ci ñoom bégul. Ñi nga xam ne ñooy électorat bi tey ji amatuñ ci ñoom kóolute, ndax amuñ lenn luñ leen teg, amul lenn loo xamante ni moom leen di présenter comme bilan. Ndax bu ñu fàtte ne bu dee wàllu député, ñun ñoo ne ci opposition fii ci dëkk bi, ñoom 5 ans yi fi def, ban bilan la ñuy présenter askan wi? Lu ñu leen waxoon bi nga xamante ni moom la ñu sakku seeni baat, te boobu waxoon nañ leen ko, ne woon nañ leen ñii bu ñu demee assemblée dara lañ leen mënulul, xeex ak xuloo dong lañ fa nekk ak wax ñëw ak saaga. Loolu nag foog naa ne Touba mérité wu ko. Et tey jii bu ngeen xoolee les listes, tant au niveau départemental qu'au niveau national, profil yi du benn. Te nag képp koo xamante ne bii dëkk bi ñor na la, képp koo xamante ni image yi Touba ñor na la, booy sànni saw carte di yebal ndaw Touba fi barab, war nga ko xalaat baax a baax, parce que responsabilité la. Ndax lu ñu fa def dañ naan waa Touba yee ñoo def nangam, waa Touba yi ña ngay saaga, waa Touba yi ña ngay xulu, waa Touba yi ña ngay def li, waa Touba yi ña ngay def nangam. Kon askan wi loolu yeewu nañ ci, ndax am na foo xam ne jaar nañu fa. Moo tax ma ne chance bi nga xam ne ren ji am nañu ko, mosuñu ko am, rawatina bi nga xamee ne booloo gi tey fépp foo xam ne liste mos na génn, da ngeen daan dégg coow li bari. Ren kenn déggul benn coow, ñëpp joxante loxo, ñëpp ànd, ñëpp yéenante. Moo tax ma ne tey jii toutes les conditions sont réunies pour que élection yii di ñëw ñu mën koo gagner, pour contribuer ci majorité bi nga xamante ne bii Benno Bokk Yaakaar nar na ko am au niveau de l'Assemblée nationale. Te loolu jëfi président ci département bi daf ko jar. Du ma del ci toutes les réalisations yi nga xam ne def na ko. Bi ci mujj rek mooy ndab bi nga xam ne moo jaaxaloon nit ñi. Boo demee li wër jumaa ji lépp ca armeel ya, kenn ku nekk ñun denc nga fa sa maam wala sa wayjur, kenn mënut faa dem ni ziyaara ji, foo dem ndox maa ngay ball. Liggéey bi tàmbali nañ ko ba feeg weer yu néew, nab bi kenn dutu ko wax ci dëkk bi, muy ay milliards yu baree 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 bare. Bu soobee Yàlla àllarba ji di ñëw di ginnaaw suba, dinaa ànd ak ñenn dem ñu visiter ko, xool travaux yi nga xam ne tàmbali nañ ko ngir wan ko waa dëkk bi. Parce que président li fiy def kenn xamul nu mu toll, loolu rek mooy li ci mujj. Li ci des lépp wax nañ ko, waxati ko, waxati ko. Kon li nga xam ne moom lay def ci dëkk bi, li nga xam ne moom la seq ak kilifa yi, li nga xam ne moom lay fi def ak li mu seq ak kilifa yi, loolu amul lenn loo xam ne luñ ci nattable la. Kon ana lan moo ci des? Ñun ñi nga xam ne ñoo ko fiy jàppale ñoo war a jóg dugg ci askan wi, dugg ci ruq yi, dugg ci ruqaan yi, wax ak nit ñi, dem ci sancaan yi, dem ci barab yi gën a xam ne moo gën a sori, dugg ci monde rural bi, wax ak ñoom, ñu xam taxawaay bi nga xamante ne bii kii di président la am na ko fi, ak importance bi nga xam ne élection yi am na ko fi, ak ñenn ñi li nga xam ne moom nañ mébét ci réew mi, te mu ci lenn loo xam ne suñu jàmm la wala suñu wala jàmmi réew mi la. Loolu dañ ko war a leeral askan wi, ñu xam ko ba kenn ku nekk buñ ci àggee nga jël ses responsabilités, def li nga xam ne mooy li gën ci yow ci sa wàllu bopp, def li nga xam ne mooy li gën ci réew mi, def li nga xam ne mooy li dëpp ak li nga xamante ne bii mooy li nga xam ne mooy li kilifa yi bëgg. Loolu moo tax ba ñun ñëpp ñu maase àndandoo nekk benn. Wax nañ fi ay problèmes yu bari yoo xam ne c'est des problèmes techniques, lu ay ci wàllu représentant dans les bureaux de vote. Liñ ci wax dëgg la, dund nañ ko, dundati ko, dundati ko, mais foog naa ne loolu jeex na takk, du fi am, ndax mesures yi nga xam ne war nañ ko ci jël, danañu ànd waxtaane ko, jël ko. Wax nañ fi li nga xam ne moo ay ci problème zone yi. Benn organisation xañ na baaxut, en tout cas doxut à 100%, mais zone yi mooy organisation bi nga xam ne organisation de base bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, ñu war cee liggéey. Kon li ñu wax léegi aussi ne nañ ko renforcer, nit ñu dugg ci biir zone yi liggéey.
Loolu mënut a ñàkk, mais loolu lépp dafa laaj ay waxtaan. Bu ñu fi jógee, ñu def tournée dans les zones. Zone bu nekk ñu dem fa, toog ak coordonnateur bi ak ñëm ko seqal, waxtaan ak ñoom, càmbar jafe-jafe yi, jéem a xool jafe-jafe yooyu yenn saafara lañ ci mën a indi ba ñu àgg ci élection yi. Kon ñu xam ne à partir d'aujourd'hui pré-campagne bi commencé na. Man tous les après-midi incha Allah dinaa ñëw fii toog, képp ku ma soxla dinaa la jox fi rendez-vous nga fekk ma fi. Ku ñu war a seeti ñu seeti la, ku ñu war a waxal ñu wax ak yow, dem ci kilifa diine yi, dem ci imam yi, dem ci seen daara yi, dem ci association yi, dem ci regroupement socio professionnel yi, wax ak ñëpp, leeral leen, bàyyi caravane yi ak ndaje yu xumb yi ak café yi, def porte à porte, dem ci nit ñi, aw ci seen urmbal yi, toog ci seen lal yi, wax ak ñoom. Fii képp koo toog ci biir, képp koo dugg këram, toog ci ab lalam, wax ak moom, boo génnee, parce que ay nit kersa lañ, ay nit ñu baax lañ, kenn du la ci war. Waaye nag bu la dee seen nii rek, loolu dafay des. Kon il faut ñu changer démarche, xam ne noonu te am nañu temps pour def ko. Loolu bu soobee Yàlla moom lañ mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene def. La ko topp rek mooy ñu continuer waxtaan wi. Li ci àgg itam ci wàllu wax nañ fi ay wàllu formation, moo xam formation mandataire la, moo xam formation représentant bureau de vote yi la, moo xam également ndimbali jëm ci jigéen ñi. Man ci fan yii di ñëw am na ay formation yoo xam ne man am naa ko, am na ñoo commencé avant la fin du mois de juin. Li nga xam ne aussi moo jëm ci ndaw ñi, waxoon nañ leen nañ defar seen programme, ñu xool ñoom lan lañu bëgg a def. Loolu aussi ñu ngi leen ci déglu, ñu def un plan d'action. Bu ñu dikkee dañ leen ci accompagner suñu kemt lay kattan, ñoom aussi ñu commencé dérouler li nga xam ne mooy seen i lafin. Li nga xam ne aussi mooy zone yi, danañu seet naka la ñuy accompagner zone bu nekk ba déjà pré campagne bi ñoom itam ñu mën cee yëngutu, nekk ci di liggéey ba bu ñu àggee ca campagne ba fekk l'essentiel du travail aura été fait, parce que biir campagne coole day bari, wax ji day bari. Kon daal li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy li am solo mooy ñun ñëpp ñu tirer dans le même sens, ñun ñëpp ñu ànd ak unité, ñun ñëpp ñu am kersa ci kii di président Macky Sall, xam ne bëgg nañu, defal nañu, bëgg na suñuy kilifa, mi ngi def ci dëkk bi. Kon war nañoo rus ëllëg di jàkkaarloo ak moom li nga xam ne moom lay sàkk. Wax na ko, nee na ay xob rek dañ ko wàññi rek. War nañu rus loolu ñun ñu ñàkk ko mën a jox. Kon foog naa ne bu ñu lamboo loolu, am kersa googu ci moom, góorgóorlu, kenn ku nekk def ci sa kemt lay kattan, kenn ku ne def ci loo man ak loo mënut, bu ñu Yàlla dimbalee, Yàlla mën nañoo jox ndam. Te rafet naa njort ci ne yoon bii bu soobee Yàlla ndam nañ ko, ndax wax naa ko léegi, ñi ñu jàkkaarloo ci suñu kanam ñoo leen man. Et pour la première fois élection di commencer, koo gis léegi rek la ma koy spécialiste yu mag, ay analyste ne ma day les signaux sont verts. Koo gis la ma lay wax moo ne ah sëriñ bi day fi mu doon mel na nii, mel na ne day mi ngi wëlbatiku di ñëw ci seen wet. Kon nag loolu li ci des moo di nañ ko yokku te gérer ko, te aussi moytu cool yi, te xëy nag ba mu bañ a yàqu. Loolu bu amee rek, bu soobee Yàlla li ñuy bëgg danañu ko am.